Waaw, di rafet lu baax seen liggéey. Waaw, di wax incha allah le 20 mars. Gora Sock fils de Balla fii si arène nationale bi.
Waaw.
Waaw, Kaw Gourdin Ronaldinho. Fils de Samsam Mama Lamine 2. Jeex jàmm Souley Gaynde. Bébé diwaan Yaxi Bambilor. Waaw, Mbisaan. Waaw, plateau bu am solo daal incha allah teg nañ ko fii le 20 mars. Waaw, di si woo amateuru lamb yëpp di wax le 20 mars incha allah fête lañ ko bëgg a def. Parce que mois de mars mën nañ ne Modou Lo Ama ñu ngi ko doon xaar, amatul combat boobu. Kon ça veut dire ne Gora Sock fils de Balla moo des si mois de mars bi. Waaw, suñ fa jógee dañuy dugg si koor gi. Moo tax tamit dañ si woo amateuru lamb yëpp le 20 mars incha allah ñu ñëw kaf ak gars yi, def animation, def ambiance stade bi. Parce que fête lañ ko bëgg a def quoi, ndax journée sargal jigéen ñi la. Soo xoolee reporter yi jigéen ñi nii am nañ si drapeau. Diggante jeex jàmm Souley Gaynde seen drapeau lay nekk. Waaw, xam naa délégation pël bu rafet a koy diriger. Waaw, xam nga rek weeru jigéen la nekk, moo tax faw ñu sargal leen si. Grand combat bi Gora Sock fils de Balla Bijou Ngoné lañ ko tuddee. Waaw, Mame Diarra tamit am na si drapeau, muy plateau yu am solo. Waaw, tamit vendredi bii nii incha allah Gora kii Franc digganteem ak Sokh. Waaw, dañuy def conférence de presse.
Fan la, fan la?
Hôtel Ngor Diarama la, à partir de 16h.
16h, waaw.
16h ñu ngi fay convier presse bi yëpp ñu ñëw. Franc dina toog ak ménagère am. Sokh dina toog ak ménagère am. Lépp loo leen bëgg a xam ci préparation combat boobu, soo leen ko laajee di ngeen si jot. Label bu bees la muy Jàmbaar Production. Lépp loo leen bëgg a xam tamit si Jàmbaar Production bi, su ngeen ñëwee di ngeen am information yu baax yi. Waaw, ñu fas yéene si liggéey ànd seeg presse bi, parce que tamit jamono ji mënoo wax làmb te waxoo presse en ligne bi. Yéen a ngi si def lu am solo. Waaw, ndax nit ñi amatul jot sax toog si télévision yi, daanaka yéenay suñ télé, yéenay suñ lépp. Moo tax dañ leen di gën a encouragé si liggéey bi ngeen nekk nii. Waaw, di rafet lu baax sa liggéey yow Baye.
Am na solo Mor, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ndaanaan baa ngi noonu Mor, am na solo. Aca jëlal ma grand combat bi laay. Kan Ardo?
Waaw, moo amee CNG xaalis.
Ndax préparation bu yàgg bi.
Waaw, 18 heures la dugg si.
Du tardé, daa tardé tous.
Tardé tous.
Tardé
Tardé heure bi ñu ko joxoon. Ñëw tardé ci mukaayam.
Jeexal na.
Kon jeexal na xaalis.
Est-ce que du dese 2000?
Du dese dara. Daa desel CNG xaalis.
Mooy fay CNG.
CNG, waaw. Waaw, moom mooy xool lu ko CNG war a dolli ko.
Mais loolu métti na si mbër moo xam ne tey mooy sa premier grand combat.
Waaw, tey mbër yi ñoo war a yeewu. Xam nga yeewu mu weesuut. Ñu tëggal la combat, fay la xaalis. Yaay def fulla ak fayda ba teel a pare, kenn du la yeb. Buñ jógee ñu naan dagg nañ ñu, dagg nañ ñu, si ñoom la. CNG deful dara. Daa bind ay këyit, nga signé këyit bi nangu. Yow li nga nangu bu ñëwee appliqué ko. Waaye lu ñu leen ci def ñoo ko teg seen bopp.
Est-ce que nekkul seen manager yi ñoo leen di bañ a wax loolu wala ñu leen koy fàttali leen ko wax?
Amul benn mbër bu respecté manager am, man maa ko wax. Amul mbër bu respecté manager am. Su leen manager bi nee lee la, ñu ne ko noonu lële la.
Est-ce que di manager yi du ñoom seen xaalis rek la ñuy calculer?
Du dégg, du calculer xaalis de. Manager bi day ñëw wax lu ko rek règlement bi wax. Li CNG bëgg ak li mu bañ. Sëriñ si te topp seen yaay. Ku sa yaay ñaanul doo daan. Nañ topp seen yaay wala seen baay ñu ñaanal la ñu daan.
Mais xale yi léegi dañoo bëgg sëriñ yi torop.
Sëriñ si amuñu njëriñ. Deuxième position la. Waaye bi njëkk mooy naka na la sa yaay ñaanal ba nga génn sa kër. Soo ñëwee boo xoolee mbër mi ngay bëreel daan. Na mbër yi yeewu. Xaalis bi ñuy li ñu yàq nii ba am na fu mu njëriñ de. Waaw.
Am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Moo unité 15 a ngi noonu.
Lépp loo bëgg da nga koy am.
Maa ngi ci ginnaaw bee.
Man la réew mi jox nopp.
Ayca, man yow laa jox bopp.
Te man nga jox bopp.
Yow laa jox
Am loxo bi. Delloo ma ca làmb ja. Ndeysaan, loo ci mën a dégg. Ardo dégg naa moo yoroon CNG xaalis, waaye religalam jeex na. Xale bi bi dugg dafa tardé. Xale bi préparation mystique am dafa yàgg. Xale ba ay waay pitax yi may leen ma ci pitax yi. Ay waay may leen ma ci pitax yi. Pitax yi Parcelle la war a ñibbi, waaye Pikine pitax yi ak kër ñoom Ama Baldé. Cey Sénégal Diaspora TV. Dem leen abonné ji. Dem leen abonné ji Sénégal Diaspora. Waxuma dara, préparation koor gu am solo lañ fay préparé. Ne xale yi taaja ndogu. Mame Diarra, xamul lu ma bëgg. Koor gi yow émission yi am solo laa bëgg nga ñëw préparation koor. Yu saf sap, ndogu yu saf sap. Su ma jógee fii, directeur baa ngi nii, directrice baa ngi nii. Dinaa ko jox si numéro ñu waxtaane ko. Xale bi foog nga ñëw Sénégal Diaspora, parce que Sénégal Diaspora, ah xale ku si ñëwul léegi di nga bëgg a ñëw te day jafe. Te soo teelee ñëw ci lay gën a yomb ci yow.
Yéen a ko teree neex, man liggéey laa woote.
Ndeysaan, liggéey.
Liggéey ba ma woowee ma ñëw.
Jeex na tàkk, xale baa ngi noonu.
Jaaraa ngi noonu.
Drapeau bi. Ndeysaan.
Baye Mor.
Aha.
Ardo.
Waaw.
Su si mu diwoo.
Waaw.
Boo demee fee ñu naan Pal.
Rek bu guy ga fa ne.
Aha.
Moom la Ardo diwoo.
Waaw.
Lii moo ko gisee mooy.
Waaw.
Lépp liggéey bu ñu nekkoon moom day toj.
Babacar, est-ce que xam nga Pal?
Maa xam Pal.
Fo Pal ne?
Laa ilaaha illallah, maa xam Pal.
Fan la Pal ne, Babacar?
Ay ko dëkk fu Pal. Ardo.
Mais Ardo préparation bi si moom yàgg na de.
Moo yoreel CNG guddi tool.
Ah.
Ba CNG laa gis léegi.
Ah.
Nee na Ardo moo ñu yoreel fu mu toll nii.
Est-ce que def nañu ko 2000?
Yoreluñ ko dara.
Yoreluñ ko dara.
Moo ñu yoreel.
Mais nuyul ma sama xarit yi nekk en ligne.
Ndeysaan.
Modou Sarr.
Modou Mbène. Modou Mbène Sarr, maa ngi lay nuyu.
Aha.
Kenn du yow.
Waaw.
Waaye xibaar buzz.
Waaw.
Mention spéciale.
Ndeysaan.
Waaye ndeysaan Modou Mbène Sarr.
Aha.
Kenn du yow.
Ndeysaan.
Sénégal diaspora yëpp a ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la ziar. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Di la wax nii la mën ngeen ko ne abonné rek.
Ndeysaan.
Dugg sa de notification. Xaar leen ñu. Ak Sénégal Diaspora TV.
Est-ce que xam nga li ñuy préparé ci koor gi?
Loolu.
Lu garaaw la ñuy préparé.
Ndeysaan.
Babacar, woo naa la ci lu garaaw la ñuy préparé.
Du lu bees nga xamante ni mooy Sénégal Diaspora TV. Ndax saa ñu xëyee, lu bees la ñuy génnee. Saa ñu xëyee, ñu ngi jox askan wi li nga xam ne moom lañ bëgg. Ndeysaan, mention spéciale.
Waaw.
Ah.
Kenn yow da ngaa baax, Babacar, da ngaa ñàkk ñaan.
Combat bi.